Léegi ñu génn ci politique un peu, ñu wax ci leneen. Coura, buñ la déggee sànq yaa ngi wax ñiy saaga. Waaye tam Coura saaga dañ ko def.
Yaa yépp dëgg la.
Coura, loolu nga yaakaar ni tey yoon la ba tey ci ay kilifa diine yoo xam te ni Coura amoo réserve jël kàddu yi ñaaw jëmale ko ci ñoom. Est-ce que tey balaa ngaa digle càngaay du fekk nga set?
Dama sangu ba set, doon saabu di fóot sama bopp. Mosuma saaga kilifa diina, mosuma saaga bu aada. Waa Pastef bu ñu saaga sama sëriñ muy sëriñ Babacar, ma génn saaga ci kanamu sénégalais yëpp fayu.
Nga yaakaar ne loolu yoon la?
Waaw, bu nu saaga président Macky Sall, ma génn fayu ba mu neex ci kanamu tous les sénégalais yi. Kooku mën a damay fayu. Mais sama vidéo yu bari damay wax Iran Ndaw musuma ko saaga ndey.
Wax nga ko lu ñaaw.
La ma ko wax daf ko jëf. Musuma ko saaga ndey, daf ko jëf. Sénégalais ñoo naa fekk.
Mais lu tax mënoo war diine yi?
Mais yow Iran Ah.
Lu tax mënoo war ñi kilifa diine yi?
Mais Kooku kilifa diine la.
Barki dee moo njaay ànd Ànd sàmm jikko yaa ngi dal si seen kaw te deful lu ñu.
Kilifa diine la. Ñooñu kilifa diine la.
Ah waaw, ay kilifa diine ñi ngi ci biir.
Ana kilifa diine yi?
Ñoom.
Ñooñu noonu sàmm jikko ji, xaw ma yàq jikko ji.
Sàmm jikko yi, bien sûr, ay kilifa diine lañ.
Mais ñooñu dañu kilifa diine, ay politiciens lañ comme man, moo tax ñuy waxante li ñuy waxante.
Ci kër nag da ngay wax lu la wóor.
Mais ay politiciens lañ.
Wala des fois De del gëstu tamit.
Yow xanaa déggoo li xew?
Am na.
Mais sàmm jikko yi ñu ngi waaj a réunion pour def député. Politicien lan.
Démb ñoo fi toogoon de.
Ay politiciens lan.
Déedéet, démb ñoom ñoo fi Ah.
Bar ma yow. Damay politique ak ñoom.
Waa léegi mun naa la préciser que ni kuréel gu mag la, lu toll ci ay téeméeri kuréel ñu ngi ci biir. Am na ñoo xam te ni faral nañ Macky, ñi faral nañ Sonko, mais loolu feeñul ci li ñuy def. Li leen tax a jóg moom mooy xeex homosexualité ak mbon ñi ci réew mi. Coura Macky, ku bëgg Sénégal, ku bëgg Sénégal jëm kanam, ak posture bi nga amee, ak aura bi nga amee, ndax waroo woon taxawaayu gunge leen ci li ñuy def?
Yàlla tere.
Di leen yàq.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Est-ce que bëgg nga baax
Ñu nekk ci 2022, 2022, man Coura Macky ma taxaw ci digg dëkk bii, man ak Sénégal gii ni mu toll, man ma ni maay ànd ak sàmm jikko yi. Sama njaboot gii laay jéem a sàmm seen jikko. Àddina tas na warngal képp. Maam Matar Gueye li ko fi dal barki démb, kuy sàmm jikko yi sa doom dina am fitu génn nga koy wër ba dem police. Loolu sàmm jikko la.
Jox na explication yi.
Damay laaj lu tax mu dem police. Est-ce que bu koy yaroon dëgg dëggantaan njaay, damay wax ak yow Aïda, dama bëgg dëgg. Su may wax danga naan ma dëgg la. Est-ce que bu ko yaroon dëgg ci jikko ji muy wax?
Lu ma wóorul kan mënu maa ne
Mais yow sa doom boo ko yaree dëgg, yow sa doom dina dem jour Valentine's Day nga di ko wër ba jaaxle ba dem police? Boo ko yaroon dina ko def.
Mais est-ce que loolu war nga basé wu ci loo xamante
Ah kay, man ci loolu laay basé pour mu mën ma yar.
Explication yi war, mais est-ce que war nga ci basé wu tey?
Ci laay basé.
Ba ñii li ñuy xeex nga jàpp ni lu Légitimul.
Baaxut de. Baaxut. Xurum xat ñaar ñi ma ci gis dañ ma doyut ak yi tudd nu mu tuddati keneen ki barki de moom laa doon defanteel. Xurum xaat daf fi toroxal jigéen te mu ne sàmm jikko yi. Fekkee nga boobu wala déggoo boobu wala gisoo ko, bi mu jëlee xaalisu ko jigéen ki takk ko di jël alalam, loolu sàmm jikko ci la bokk. Danga ni looy wuyoo danga koy nuru, looy tere sa doom yaa koy njëkk a bàyyi. Munoo toroxal jigéen, jël alalam mu génn di jooy, ñépp gis ko Sénégal, nga wëlbatiku ne da ngay sàmm jikko. Ñoom ñaar munuma nangu, gisaguma ñeneen ak Babacar Touré, munuma nangu. Man il faut nga won ma lu tax ma baaw. Su fekkoon tey dama leen gis ñu jubal di tere dorog, mi ngi ci dëkk bi, jigéen ñi di ko def, di tere sàngara, jullit yee koy naan fii, góor jigéen yi, traversé yi, lesbiennes yi, bisexuel yi, kacapan yi.
Loolu moom mooy
Mais bu ñuy wax nañ indi lépp ñu tegal ma ko ci taabal bi, mais dañu wax rek góor jigéen, góor jigéen kese.
Non, seen xeex tàmbalee na ci laataa loolu sax.
Mais dañu bàyyi ba politique bi ñëw.
Lu yàgg la atum Non, atum 2016 ba nëgë nii ñu ngi.
Mais dañu bàyyi ba politique bi ñëw, élection yi, ñu manipuler askan wi, ñu génn xeexee góor jigéen bi.
Mais loolu jiitu na ko avant élection yi. Xanaa gisoo marche bu rëy bi fi am?
Ba communauté internationale bi sax di ci wax.
Dafa am yoo xam ne man dama bëgg soo koy def rek na dëggu te sunu borom bi tax.
Mais ndax kenn ku ci nekk toll ni ñoom dinañ nekk ci lu dëgguwul.
Dëgguwunu, respecté wu ma leen, parce que dama gis doomu Maam Matar def loo xam ne sama doom man amul fitam. Ma gis Xurum Xàtt def loo xam ni non, munuma convaincre. Ñoom ñaar ak Babacar Touré. Su fekkoon ne am na ñeneen ñu génn, ma gis dara ci ñoom, dinaa ne ñii kat lii nii xees cause bi neex na ma, man mën naa leen a jàppale. Mais ñoom ñooñu dama gis ñu def loo xam ni mënuñu ma convaincre. Mënuñu ko.
Sa position ci homosexualité lan la?
Mooy fii góor jigéen amu fi doole. Fi néew kàttan. Te du fi mës a am doole. Wax bi nanu ko bàyyi. Ndax dafa am ñoo xam ni ay sénégalais lañ, seen papa di sénégalais. Ku fi am doomu homosexuel neexu la. Rus nga ci sa kanamu nawle yi, rus nga ci sa kanamu mbokk yi. Lu tax duñu sóoraale ñooñu? Seen yaay yi waxuñu, est-ce que dinañu kaas lii seen yaay yi? Ñu ngi ne pat am gàcce. Bu dee sàmm jikko yi, góor jigéen amul fii base fii. Sabaru wonu fi benn yoon lañ fi def sëy, du gis nga lu mu leen jural? Xaw nañ leen yóbbu yomal xiyaam.
Ay yoon.
Nañu bàyyi.
Ay yoon gis nañ fi ay mariage.
Waaw.
Ne te daan
Te dinaa la wax benn baat, est-ce que xam nga ni
war amul.
Moo amu fi doole. Yow xam nga ni sax su fekkee mës nga tukki.
Ñoom ñi ngi liggéey. Sénégal dafa am dëkk boo xam te ni dafa am nu ñu ko xamee woon, te ñoom def nañ seen enquête.
Bu njëkk
seen ay doxalin ba xam nañu agenda beeg li ciy dox ñoom selon ñoom.
Waaye
Tey jii looloo waral ba criminalisation bi ñu koy sàkku. Te dégg nañ ñun ñëpp position bi ci président.
Maa fii 85, 84 ba tey jii may wax ak yow, góor jigéen def na lu ne ci réew mi. Ana ñoom Maam Matar Gueye? Pourtant ñu ngi fi woon de. Xurum xatta xale la woon, te am na benn, bugguma sax tudd turam, bu doon léttoo seen kër. Ki gën a mag ci Sénégal, seen kër la doon léttoo, que ñoom Xurum Xatt mii tey marché Tilène fa la doon léttoo. Moom mu ngi woon ci biir kër ga. Sénégal li fi nekk, ndënd mi nañ ko tëgg ndànk. Fii ñooñu amuñu fi baat. Ñoom ñiy wax ñépp, ku ci dugg avion, góor jigéen a lay servir. Gis nga leen ñuy wiccax wiccaxu ci biir avion bi. Ku wàcc, góor jigéen yi ngay dajeel. Boo toogee ci train, ci góor jigéen toog. Boo duggee ci restaurant, fu lu góor jigéen togg. Chef yu bari Europe, Asie, Amérique, góor jigéen lañ. Bu ñu jógee fii, bu ñu demee, góor jigéen yi la ñuy weccooli xalaat sénégalais yi.
Loolu du yoon léegi ñu pare la route laataa ñuy.
Mais Waa lii laa wax. Dafa juddoo fu ne nag ci monde entier bi.
Muy law. Law gi la ñuy
Ku leen juróon yërëm leen, day law ba àddina di tukki. Jigéen a koy jur. Yàlla bu mu nu dal, ñaanu ko sunu borom, mais mani jigéen a koy jur. Kuy wax di jigéen, xamal li ngay wax. Ñoo koy jur de, te xamuñu lu tax ñu jur ko nag. Kenn demul nga ni kaay sama jëkkër ñu am góor jigéen.
Mais lu ñu war a éradiquer la ci réew mi.
Mais amul ci réew mi.
Gis nañ koppar yi jógee biti réew, financement LGBT yi nga xamante ni tey jii loolu Lu ñu war a dindi la.
Mais ñan lañ ko jox?
Ñoom jàpp nañ ni sax am na agenda boo xamante ni loolu ngir indi leen jàppandal la.
Xam nga
Ay woykat yoo xamante ni également ñu ngi wax ni agenda bu ni mel day dérouler ci seen boor. Donc par
Waxal wax bi, waali la, waali la ñuy tudd, mënaluñu ko dara. Dinañu ko bàyyi, dinañu ko gis, te day gën di law, di dem, di tedd nag laa lay wax. Gis nga ñi koy wax góor jigéen, ñoom ñooy góor jigéen yi. Te gis nga man, gis nga Sénégal, buñ ma bàyyiwul, Maam Matar Gueye laay ba wax ñu woo ma, wala moom mu woo ma, ma jox ko loo xam ni dina noppi, dootul ŋaang ci àddina, ndax di bu ko waxee dañ koy rendi.
Groupe mooy nañ ko bàyyi ñu modérer langage bi tuuti. Ok, alors ñu wax ci leneen, Coura, li nga xamante ni moom moo di sa wax yi ak kàddu yi.
Non, dama mer. Lu tax ñuy wax doomu jàmbur bi rek ay góor jigéen?
Kàddu yi ngay yëkkati bokk na ci li tax ñoom ñu jàpp ni Coura day doroge.
Ah waaw, nañ ma ko wax.
Coura dang Coura.
Ma ne leen I have a gun, ma nga ne ca saag ba. Gon baa ngee ci saag ba, fu may dox dama koy doxe.
Coura.
Waaw.
Booy wax dëgg Sénégal.
Nga ne loo yor?
A gun, a gun, pistol laa yor. Barke yonent bi. Sénégal.
Am nga autorisation?
Waaw.
Lan moo waral ngi dox di dëkk bu mel ni Sénégal? Loo def bay doxal ak
Parce que non, parce que àddina moo bindoo noonu léegi. Amérique, ñun ñëpp ñoo am gun ci sunu kër yi. Ma gis Sénégal léegi dañuy tiire nit ñi. 14 xale teel teel, xamuñu fu mu jóge. Sénégalais yi nañuy foog doxuma di tiire kenn. Lu may dox di tiire wala may xeex kenn daf ma mës a àtte? Déedéet. Mais fu may dox mi ngi sama saak a gun dëggantaan njaay. Sénégal neexut a waxee. Sooy wax dëgg ñu ne day drogué wu. Man di nga ma xool ni damay drogué wu.
Est-ce que lucide nga nii?
Ma ni ndax danga may xool ni ma ndax yow dangay drogué wu, man Coura Macky?
Ah, fii ku fi nekk yaa ngi.
Xanaa Maam Jaara Faam day drogué wu mi taxaw ci digg ensemble ba ni saaga ndey.
Lu tax nga tudd
Xam nga ma tudd ko. Dafa nekk ensemble ñi muy royukaay bu mag. Ñu war a xool ci moom mu taxaw saaga ndey ñàppet yor téléphone di jaab. Xanaa dafa màndi woon? Xanaa li sigoon na?
Mais yorul moom gun.
Non, gun moom du affaire yooyu. Gun is my choice, sama choice la. Man maa gangstawe, maa bëgg affaire gun. Gisoo bi may tiiree? Xanaa gisoo ko? Dinaa la yónnee kii bi.
Utiliser nga ko.
Oh yeah, man damay tiire chaque dimanche Amérique, damay dem di tiire. Sénégal, man dama understand lépp lu ñuy wax. Suñ la bëggee wàccee, dañu lay wax ni dangay drogué wu. Ñuy drogué wa ngi ci dëkk bii. Man dama yori sama njaboot, sëy fii nii 28 ans kër seng seng. Foofu kuy drogué wu dafa sëy kër ñoom mbay jee fay. 28 ans laa fa sëy, am fa doom bu am 30 juillet bi moom 30 33 ans. Man maa saf, man maa saf. Sama goro man rek la bëggoon daaru mbay ak weesañ. Man nii laa musa mel. Artiste laa bale national laa nekk. Gisoo ñoom ndey gi xale yi ni ñuy def, ñun dafa ne ci ñun. Li may def nii ci man la ne. Sénégalais li ma wax bëgg naa, mais damay ñaf.
Mais ñoom rebelle ñu.
Ah.
Yow, tu es rebelle.
Oh yeah, déggoo ma ne la man affaire gangsta laa bëgg, maa ma neex. Man looloo ma neex, moo tax ma bëgg, moo tax ma dugg ci affaire politique, ndax xam naa ni il faut nga doon gangsta pour nga dugg ci Sénégal. Il faut nga dof comme ay Assane Diouf, waaw, ay ñoom Pape Alé Niang di saaga. Barke de mi ngi saaga Dior Diagne. Doo leen wax ci boobu sama saaga ngeen gis. Man sénégalais yii di ma saaga laay saaga, mais ñii saaga Serigne Touba ak sama Serigne bu baax bi, Serigne Babacar, di saaga Limaamu Laay, teg seen photo yi ñoom ñeent. Lu tax journaliste yi yéen doo leen wax ci yooyu di ñu ko débaal? Lu tax diw di saaga Serigne Touba?
Ñu ngi wax ci lépp te gis nga lu bari sax wàññeeku na tey ci réew mi. Saaga Mais Coura day ne ci réew mi, Coura day saaga.
Yaa man mi ngi yokku ba tey. Te kat du ñëw, waaw, du ñëw.
Coura day wax wax yoo xam te ni ça agresse.
Oh yeah, Barthélémy Dias day agressé gars yi.
Mais en tant que une dame comme toi, est-ce que mënoo woon tey changer sa posture? Nekk Nekk ku dal.
Mooy nan, comme nan? Oh non, man daluma. Man nii laa mel. Kenn ku nekk déggoo li may wax président Macky Sall, ni la Yàlla bindee, bëggoon naa Yàlla bindee ma ko. Ñu lay wax lu nekk nga def tekk, son excellence. Ñu di la yekk lu ne nga ni tekk. Su ma ko Yàlla bindoon ma jël, mais dama ko nangu ni ma def. Du ma nit ku bon, dama am xadar, mais du ma nit ku bon. Bonuma, yéenewu ma nit dara lu ñaaw. Gis nga ñii may defanteel nii, activiste yëpp sama xarit lañ.
Ah bon?
Dañ ma fan yow Pastef. Man la ñu bëgg. Waa Pastef man la ñu bëgg. Billaahi wallaahi taalaahi.
Yow mi yore sa xorom, foo jógee xëpp.
Mais man la ñu bëgg.
Ok.
Ñoo ma woo wax ma ko. Damay nekk ci émission sax ñu ma koy wax, dañu ma bëgg. Parce que man guy laa, fa ma taxawu sama reena ma fa téye. Nekkuma ci réseaux sociaux yi lëmbal. Damay wax sama fulla ak sama fayda dem, te li may wax looloo nekk ci man. Feeguma, duma kiis aas, duma raawu nit, duma wax nit lu ko neex. Waxuma Macky Sall dara lu ko neex nag. Dama tedd démb, tey soog a ñëw. Lu ma am Yàlla ak sama ñaani waajur. Dama am ñaan. Sama yaay daf ma ñaanal ba dee ci sama kaw tànk yi, fii la gaañu. Man damay tiitaru, barki yonent bi, damay tiitaru. Sénégalais yi mënuñu ma wax dara lu ma naqari.
Lenn dongu moom a metti ni ñuy def réew mi. Mais pour man, sama ginnaaw ba ndang ngéwél laa sëy, du ñu may kenn dara. 28 ans nga sëy ko kër Wiesañ Fay gi Medina gi.
Yaa fi mel nii nga mel.
Laa ilaha illallah. Ba pare sax foofu daf ma yokku, xam nga ngéwéle geeg yooyu. Foofu dafa gën a yokku sama artiste gi ma nekkoon ak yooyu.
Te géwél nga?
Non, sama doom yi ñooy géwél. Biram Gueye, Maam Baas mu sëy si Awa Jaañ, sama doom yu baax yooyu géwél.
D'accord. Ñoom nan la ñuy gisee seen yaay?
Kontaan rek ci man.
Seen yaay day solu ba baax, ñu foog ni bu toogee day wax wax loo xamante ni ku ko dégg ne macha Allah, mais bu jekki-jekkee rek.
Man lu ma wax dëgg la.
Daa di jaar foo xam ne ni vraiment da ngay tiit.
Sama doom yi yar naa leen benn yar boo xam ni macha Allah, réseaux sociaux bi sax duñ ci dugg. Sama benn doom bu jigéen rek laa am. Ma nga Houston di jàng, mi ngi université. Sama beneen doom bu góor bi mi ngi gradué année bi passé nii, dafay waaj a dem université. Kooku yaay ju ëppal la. Ah, kooku yaay ju ëppal la.
Li ñu gis moom ëppal la.
Man Man dama Waaw, dama yar sama doom yi.
Kura. dangaa yar say doom, bàyyi sa bopp. Nga mel ni nga ni la neex daal.
Mbaye Dieye Faye dafa wax benn wax, dafa ne Coura Macky dafa mën a yar. Rakku Mbaye Dieye Faye laa doon sëyal, Jibi Jóob, dañoo tas, waaye daf ma woo, sama doom yi ñëw vacances. Daf ma nekk Amérique, daf ma woo ni ma dama lay gërëm. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ni nga yaree sama doom yi. Man dama mën a yar. Su ma Macky Sall joxoon Sénégal, ma yar Sénégal.
Am nga doom yu mel noonu, mais Coura tamit doo jàpp ci Yàlla nga changé, nga soppi ci ko.
Non, bés bu Macky bàyyee, ñu bàyyi ko saaga, suñ ko bàyyee saaga rek nga gis sama melo.
Kon
Nee naa la nit ku baax laa.
Ku baax nga, waaw, mais boo langage bi daal.
Mais Ah non, loolu foofu lañ toll.
C'est trop lourd.
Oh, foofu lañ toll. Sénégal moo toll ci saagante, waxante, foofu lañ toll. Barthélémy Dias da koy def. Sonko dem na ba kër buntu Aline Sall ne ko wuu sàccee ci kilifa bu day ne Aline Sall. Sonko tey nekk kilifa.
Kon kay Sénégalais yi kay ñoo koy laaj seen ñaata milliards Si.
Tuuti bët. Yow bëgg nga non.
600 milliards.
400 000.
400 milliards.
Yow bëgg nga yow bu Sénégal bu pétrole.
Suul gaz du ko teree feeñ.
Waaw, yow bëgg nga yow Yow bëgg nga yow bu Sénégal gaz bi balee ñu jox la 400 000 ak tuuti bët.
Loolu la wax.
Xam nga lan laa bëgg?
Mais xaalis bu askan wi moom dañ
Ahmed Aïdara dafa rey sénégalais yi.
Lu ci yoonam?
Ba pare wàccee leen.
Lu ci yoonam?
Xam nga lu ci yoonam? 400 000 yamul def seen bopp. Sénégalais yi am nañ lu ëpp loolu ci gaz beeg pétrole beeg zircon gi ñuy wax ak yu baax yi. Nanu jël seen bopp yi def ci ndox ba waxi, waaw, ba waxi 400 000. Lan mooy 400 000?
Alalu askan bi la.
400 000 day dara.
Alalu askan.
Mais yow ban alal? Kan moo jël alal bi?
Moom Alioune Sall.
Boo waat nga ko, mën nga ko waat.
Non, loolu wóorugu ma, mais justice mi ngi ciy def liggéeyam.
Yow Alioune Sall, justice ko setal ba mu set. Maa fa yendu 24 heures, ñaata, 6 heures de temps.
Waaw, jot
Man gunge naa ko Alioune Sall fii ci tribunal bi.
Jot nañ lettre bi, te loolu lu jaaxaloon sénégalais la.
Waaw, moom teg na lo, moom génn na.
Waaw.
Jàpp ba set nga teg ci sa bët. Ci jullit. Maa ngi waat ni su fekkee ni xaalis bii ñu may jiiñ laal naa ci dara, Yàlla naa torox ba àddina bépp gis ko. Adji Sarr nee na nag Sonko génn jël loxoom teg ci kaamil waat ni musul tëdd ak moom, génn na.
Sonko kay, yow xanaa déggoo mu muy laaj ci justice def liggéeyam, parce que moom itam am yeneen.
Waaw. Mais justice justice def liggéeyam.
mbir yu koy Moo gën a
Lu tax jour bi ko Adji Sarr jiiñee lim koy jiiñ? Eh, man su ma génnoon fii tey nga ni sa portable bii dafa réer, Coura Macky dellu si ci saa si laay ñëwaat, ndax xam naa ni jëluma ko.
D'accord.
Lan moo tax moom mu woote mortal combat?
D'accord.
Te moom demut.